Ma ngoog, yegsi nañ ci yéenekaay yu bari xëyandoo jam ñaajo, waxtaan gañ fay amal ngir jàmm am ci réew mi, rawatina ñu amal élection présidentielle ca na mu gën a gaawee. Yéene cabinet ba tey nii kenn waxagu ca date ba ñuy amal élection présidentielle yi. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ne démb door nañu waxtaan ga, waaye la ca tukkee ci ay dogal bokk na ci njiitu réew Macky Sall mi gis ne dañu war a amal élection laata ñu dem ci nawet gi. Serigne Thiam di gëstukat jàpp ne googule waxtaan kaf la ko duppee, maanaam la ca waroon am yëpp daanaka amu ca. Bokk na ci Idrissa Seck ma ca jotul teg tànkam. Église bi moom wax na dëggam, xamal njiitu réew Macky Sall ne ak lu munta xew nañu amal élection laata 2 avril, laata nguuram di jeex. Mahammed Boun Abdallah Dionne bëggul ñu amalaat processus beek yooyu, fuñ ci yemoon nañ ci desandi te amal élection présidentielle. Yéen ki abi di Sud Quotidien ne datu élection yi ba léegi déggoo amagu ca, te moo ne de ñu ngi koy waxtaanee ca Diamniadio. Waaye nag loi d'amnistie gi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall ne dina ko jëmmal ëllëg ci ndajeb conseil des ministres laata mu koy jébal Assemblée nationale, lam ca jublu mooy képp ku defoon naka sudul noonu wala boog ñu tegoon la loxo ci fitnay politique yi fi amoon diggante 2021 jàpp 2024, ñoom ñëpp daañ leen jéggal. Yéen kaabi di Turbine ne wéetoon na lool ci ndaje ma, moom njiitu réew Macky Sall moom dong moo doon waxtaan, maanaam Macky moo doon dialogue ak Macky Sall. Lu ko waral mooy ñu bari ci way politique yeeg acteurs yi ci waroon a feeñ te ñu bari faf du mooyu njiitu réew mi Macky Sall, ba tax na dina jafe lool dogal mun caa tukkee. Turbine moo ñu ko yëggee. Réew mi Quotidien, njiitu réew Macky Sall waxtaane réew mi la woote. Ay kàddoom ci biir yéenekaay bi xam le ne jàppum élection wala boog dàqum élection jarta coow ci jamono ji, munoon na wéet jàpp date goo xamante ne ñëpp ñoo ci ànd soobu ca, waaye nag defeewuñu defeewu ko ñi da cee woote ndaje ngir ñu xool ban dogal lañ ci jël. Waaye di wér te wóor mooy élection présidentielle yi mun nañ ko amal ci anam yoo xamante ne Sénégal dina ci jaar am jàmm. Loolee doon lu soxal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet lu bari nag jot nañ ko fa waxtaanee. Libération ci nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko ak ñoñam bokk na ci processus électoral bekk ñu càmbaraat ko ak yeneen ak yeneen. Mu ngi ci yéen cabinet di Réew mi Quotidien. Le Quotidien des ak ñun ci élection présidentielle yi, dialogue bak nañ ko ubbee démb. Bokk na ci tamit njiitu réew Macky Sall ne bu ñu yeggee 2 avril te dogal amul, day sàkku ci Conseil constitutionnel ñu jël dogal daanaka jox keneen réewum Sénégal, ndax doyal na sëkk ci kilifteefu réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall ne dinañ amal élection laata nawet gi. Projet d'amnistie goo xamante ne Assemblée nationale la ko fas yéene jébal. Yéen kabi di Las ne mais mel ni nag ku jeexal tàkk ci boppu réew mi, njiitu réew Macky Sall wone na ko démb, Y'en a marre, maanaam doyal na ci réew mi, la des mooy ñu soobu ci élection. Amul lenn loo xamante ne làqu na wala boog laxasu na ci ndaje bu waxtaan nga mu woote ngir ñu xool datu élection yi. Yéen kabi di Le Soleil moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di L'Info ne église bi wax nañu seen dëgg démb njiitu réew Macky Sall. Église bi xam le ne bu sañoon ñu amal élection présidentielle laata le 2 avril. Yéen kabi di Source A ne bokk na ci njiitu réew Macky Sall sax na mu waxee moo di ne bëggatul jiite Sénégal, bu sañoon sax du fekkee élection yii le ndax nguuram jeex na. Mu ngi ci Source A. Yéen kabi di Critique ne moom njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca yoon ngir xool date ga ñuy amal élection, waaye nag loolee jibeegul ci ndaje bu waxtaan ga démb. Yéen kabi di 24 heures ne jëm ca urne ya, maanaam wote ngir tànn njiitu réew, war nañ ko mun a amal laata nawet gi, doon na càkkute fu njiitu réew mi Macky Sall ci jamono joo xamante ne ñii di ay candidat te war a dagaan bato askan wi, la ñuy sàkku mooy ñu amal élection daar daar ca na mu gën a gaawee. Dàqub élection ànduñ ci, ba tax na ñooñee demoon nañu aki ji Conseil constitutionnel mi ñu sàkku ngir mu jël dogal, ndax njiitu réew Macky Sall mi mu ko bàyyee mbir yi day tendefal jëlagul dogal. Le mandat ne dogal geneen projet d'amnistie général goo xamante ne ñu bari mun nañ cee jaare am afia lu ko dalee 2024 jàpp 2021 2024 ci li fi jotoon a xew ci wàllu xew-xewu politique ba am ñu ci jotoon a teg loxo. Yéen kabi di Stade ne jotut a teg loxo Coupe d'Afrique bi weesu, Sénégal mi ci tool teel a toog, waaye ba léegi Fédération sénégalaise bu football mu ngi tendefal, bilan amagu ko ak match amicaux, match xarito yi Sénégal war a amal. Ba tey Fédération sénégalaise bu football mu negu ci gindi askan wi, doon lu jaaxal lool. Stade Iliman Ndiaye doon na lu presse bu France di waxtaane gannaaw jaloore gamu def ca Olympique bu Marseille gamu nekk ak match gi doxoon seen digganteeg Montpellier ak bii gam ca dugal ak nam ca footballé, ba tax na moo ak ci jamono ji foofee ca France, moom Iliman Ndiaye.